Jënd ko garab ba ñëw fekku mag fi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw. Cey weñ weñ daal fu tooy mu tàkk, fu tooy mu tàkk. Yow Omar vrai weñ nga, ah yow balaa ngay dëkk ci sax xanaa Issa kër gi mu ñi kii ko, ah ñi génnee kër gi ay ñaan, ah sotti si ndox togg laax, ah yow Issa jënd kër gi, kër gi man léemoo ko ma ko sax, yow ñoo nga dëkk. Issa bu jënd kër gi sax yow njëkk dëkk ci kër gi, ah Omar bàyyi ni nga mel naka jekk ba ma toogee fan yi gisuma la nga yéeg seen néeg si laa xam ne toxu nga, ah kër nit boo jëndee nag xëy may tuuti mu dal, ah kër gi dal ay dalagul sax nga ñëw dëkk nii bëgg lu yomb bay bëgg a dee. Wuyu ma papa, fii li ñuy léemu amu fi. Yoo xam nga ni kër gi Pa Ndiaye moo ko moomoon, te Pa Ndiaye daa jàng ba ni ar, waaw, mu moo moomoon gàll bi léemu nu ko def na lu muy def yëpp, waaw, ba mu gaañoo la ko doom jël jaay ko. Kër gi amul soxlawul léemu, soxlawul dara, Pa Ndiaye def na fi lépp, waaw, moom mooy loolu, xam nga ni borom xam-xam bu mag la.
Asalaamaaleykum, mais nga def? Yow yaay Issa wala yaay Umar?
Maaleykum salaam, man la yaay Omar. Ba noppaleku nga bu baax rek.
Ah waaye démb ki dañu ma tee Issa mu ay ceeb bi neex na waaye wéewul wéewul. Ah lu ay góor lañ quoi, dañu tuba ceeb bu bee jën bi ngan di jën ngeen ci def ay pataas ak pomme de terre waaw.
Démb kat dana foogoon ni Omar du fa añee, moo tax tibbalul leen lu bare, waaye comme que tey fa lay añee dinaa leen tibbal lu bare. Te yow mi nii ma la gisee ku bëgg a ceeb nga.
Issa yow danga ma bëgg a jommal wala danga may fonto wala lu xew? Yow barki démb nga fi ñëw ne yoroo dara, dañ la refoulé. Tey ma ñëw ñu naa ma kër gi yaa ko moom, dangaa gañe ay millions ak ay yow Issa xaalis bi nga yore sax foo ko jëlee?
Waaye xaalis bi lew na, xaalis bi lew na, lépp lew na, lépp maa wax moom. Waaw, ba may ñëw yoroon naa xaalis, mais naa ne ma ñëwee ne yor naa xaalis moo ne lu ma mag du ma ko def, war ma tàmm leen du ma refoulé. En attendant ma mën a jënd kër ak loolu, xaalis bi koo gañee, moo gañee xaalis soo booy sama xarit boobu nekkoon France ñëw na fi sax, ba wallaahi dina la wax.
Lu tax waxtaanoo see man? Xanaa man nekkatuma sa yaay. Lii yëpp boo amee loo ma ciy nëbb doo ñëw wax ak man ñu waxtaan si. Ah fee laay toog di dégg am Issa jàppal Issa bàyyi Issa.
Yaa gën a xam ne man moom sama yëf sama mbir daa ànd ak wax. Waaw, man loo mati def daa ànd ak wax. Waaw, te yow yaay sama yaay dëgg la, mais yow su ma la waxee sama papa sa jëkkër la da nga koy wax, sama papa sama impaañ jabaram la da nga koy wax, ah sama impaañ war doom la da nga koy wax, kay jaratu ma lay koy namm.
Ma ne la dimbali ma laa la wax, ah yow jaam nga, waaw jaam nga bu mag. Yow sa àdduna fas yéene woo liggéey yor sa bopp, yow nañ la yor rek, bàyyi yor na la ba bàyyi mënatu la yor, nga ne rakk na ma yor. Waaw, Issa bu la yoree ba mënatu la yor, doomu Issa ngay xaar, yow doo mos a yor sa bopp, ndax jom gu yor ne jom jooju nga amul. Waaw, wéeru si nit ñi rek. Yow Yàlla baax na sax ba Issa xol bi rafet, Issa xol bee rafet. Waaw, bu doon keneen du dëkk fii, appartement bi nga dëkk xam ne Issa sax amagul fu mu dëkk moom si wàllu boppam. Waaw, appartement meublé bi mu jox la ko, xol bee rafet rek. C'est que man loo ma métti si mooy yéen gaaw a fàtte. Yéen Issa dem Europe bi moom bii man dama see participer, kër ga la nekk sëriñ, man ma nekk booyam ma yónni may dem ti ñëw ti kër ti kër. Waaw, bu mu yor xaalis nii dem Europe. Waaw, kon xaalis boobu bu ñëwee am kër, kër gi maa moom ñoo ko bokk. Waaw, kiif kiif. Issa yi sax des na jox na ma appartement bi nii, waaye loolu mais daf ma dee xaaj xaalis bi jox ma lu des, parce que man dama war a takk jabar quoi.
Waaw, bu dee paa bi joxul dépense bi doy sax mën naa dolli quoi, mën naa dolli. Waaw, yow naa tuuti xaalis mu dolli mooy ngeen di yàkkal lu bee quoi.
Yow koy demal rek, daan la yekkal lu bëri, ndax tey moom dépense bi bëri na, Issa sax dolli na ma.
Waaye waaw, loolu bu weesoo ngeen aju brada cash lu ataaya quoi, brada cash ak këriñ, këriñ am fi saaku këriñ, kër day am saaku këriñ.
Waa demal, dinaa leen yónnee léegi baraada kaas jëndaaleel leen këriñ.
Waaye yow amoo fayam quoi, yow mère bu baax nga quoi. Waaw, te añ bi muy gaaw quoi, une heure rek añ daawooy fayeen tamit, añ midi pile wol pile waaye ay 3 heures ay naaje quoi.
Waa demal, añ bi dina teel a pare. Laay laay li laa, ndekete de nit ñaar la, kii de moo Issa kiif kiif.
Waaye dama ne la nga ñëw fii ñu toog waxtaan, nga wax ma ñaata nga yore ak ñaata nga am yow fi mu ne nii.
Wooye ma yaay, jaruma lay wax affaire bi xaalis bi ñaata la ak yooyu. Waaw, jënd naa ci kër, lu ci des jabar laa ci takk mu jeex quoi. Loolu gis na la bëreetul, jabar bu ko takkee moom si lay yem quoi.
Lay lay la laa Issa jaaxal na ma.
Yow doo takk kenn, kenn doo ko takk. Sama benn doom mag bu jigéen laa la dencal, moom laa lay may.
Waaw, baax na, man moom aw ma choix yooyu quoi, affaire takk jabar yi, mais it yaay takk fi koo xam ne yam de, daa yam tolloog man. Waaw, ku ndaw tolloog man ba pare baax. Waaw, teint noir wala teint blanc bu mu ci am rek, mais na naturel. Waaw, yaa xoolal lu baax, yow moom sama yaay nga xool lu baax.
Quoi? Ma ne la yow Issa wàccoon na ak yow, nem jox na la appartement, takk du la takkal jabar. Waaw, jabar moom yaay liggéey takkal ko sa bopp. Waaw, te bu loolu weesoo sax waxu jabar jooju, fan yii dama am projet. Waaw, xalaat naa ko fan yii te mooy projet takk ñetteel. Waaw, dama bëgg takk ñetteel te sama kër gee xam nga mooy loolu, couleur miir yi sonn naa si gis ko. Waaw, appartement bi Issa jox la, dama koy jox man sa baay, man maa koy jël. Waaw, yow ñu jox la fi beneen appartement boo xam ne nga dem wuti lal éponge wala nga xool la def. Waaw, Omar nit fa mu commencé à zéro. Waaw, waroo ñëw rek jox la appartement meuble, day yomb trop. Waaw, éponge ngay wut wala mer gàddu. Waaw, di liggéey di yokk a daanu ba lépp taxaw. Waaw, boobaa boo tëddee da ngay kontaan xam ne lii yaa ko liggéey. Waaw, bàyyil wéeru, wéeru baaxul, wéeru si nit baaxul.
C'est papa, xoolal bul sax dugg foofu. Man ba nga ñëwee na ngay léemu laa xam ne am na leen doo bëgg quoi. Waaw, appartement bi mënu fi bouger mètre. Nem Issa moo wax ba sonn mënu ma fi génne ma sama ak yow. Waaw, Issa moo ko njëkkoon bëgg jël, ma ko du ko jël, maa koy jël. Moo xam na ne man lu ma doon ci moom quoi. Yow duma la ko jox te yow papa looy doyee ñetteel? Yow looy doyee ñetteel?
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee maag.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku.